Lu mënul ñàkk ci programme bi bokk na ci li xew biir internet. Mamadou Ndiaye lañ ci àndal normalement. J'espère que Mamadou Ndiaye yaa ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg bu baax nag.
Internet yaa ngi préparé màggal gi sax. Xam nga Sénégal dañoo mën bés. Fi mu ne TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, X, ñëpp a nga ci mouvance su màggal gi.
Mais effectivement, El Hadj, loolu dafa nekk ci ñëpp a ngi ci mouvement yi, rawatina ci réseaux sociaux yi. Sànq yaa ngi doon wax lu am solo. Mooy mbirum téléphone portable yeeg bu ñu demee ci jumaa jeeg, xam nga Màkka mi ñuy jokk sax Màkka. Sax gis nga ni ci aj bi mu mujj rek dañ doon interdire lii di téléphone portable yi ci Kaaba gi. Nekkoon na image yi nga xam ne ñu ngi ko doon partagé, ndax nee nañ y a trop de selfie ci lieu bi nga xamante ni.
Xam nga ñun léegi dañoo mën a wanewu.
Waaw.
Booy añ di nga filmer. Bu may sangu damay filmer. Bu may lekk damay filmer. Booy ziar sa sëriñ, war a waxtaan ak sëriñ Fallou, war ko wax ay secret. Àndut ak jël téléphone bi naan kuku maa ngi ak sëñ Fallou.
Bilaay.
Yooyu kay àndul sax. Am na yoo xamante ni xel sax nangu Et il faut que nit ñi bàyyi ci xel bu baax.
Nangu ko, bilaay. Bàyyi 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 ñi ci.
Ay photo souvenir nag mënul ñàkk.
Non, mënul ñàkk.
Voilà, souvenir mënul ñàkk.
Non, souvenir mënul ñàkk. Mais parfois boo demee ci lieu yi nga xamante ni c'est spirituel et puis c'est pieux, da nga war a mën a concentré wu ci li la fa yóbbu, pèlerinage bi ngay def. Loolu dafa nekk lu am solo. Xam nga nag ñun nag suñu digganteeg téléphone portable ak li ñu ci wax léegi. Léegi fi jamono toll, xam nga suñu digganteeg téléphone portable dafa jege lool sax suñu xol. Dañuy bëgg di partager yenn moment yi nga xam ne.
C'est vrai, y a des moments yoo xamante ni comme li may faral di wax, day neex ba nga xam ne ba da nga koy bëgg a wone.
Mi ngi noonu. Léegi loolu nag, mais mi ngi ci, mais nag ci réseau yi.
Am na loo xamante ne bëgguma ko wax sama kanamu sang bi, waaye ma dee la yenn saa yi nga am xale bu bees. Diggante bi day neex ba da nga koy bëgg a wan sa ex.
Li waa ji naan
Boo duggee biir Touba, climatiseur boobu sax dañ koy photo di ko.
Waay waay waay, loolu dafay mujj nekk benn challenge daal, comme ni nga ko waxee, mais ñu bàyyi ci xel, loolu am na solo. Mais ci réseau yi, El Hadj, muy TikTok, wax nga ko sànq, muy X di Instagram, ñëpp a ngi partagé waxtaan yu ni mel. Mooy gën a ñaax, xam na ni nga ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi. Wax nga ko, màggal du.
Moo tax sëñ bi demagul, yow boo paree dafay fàttaliwaat ñaaxe gi jëm ci conduite à tenir boo nekkee biir Touba.
Am nañ ci Am na ci benn vidéo bu gàtt rek boo xam ne ci TikTok bi ñu ngi koy partagé.
digle yi ak tere yi. Ayca.
Ngir gën a mën a fàttali li nga xamante ni mooy taalibe yi ci waajtaayu màggal gi.
Ayca, ñu xool ko.
Wàllum tox meeg tubéy yu col gu jotut, gu yiwut, maanaam lépp lu yiwut rek, moom la ñu mooy war may dëkk bi, moom la ñu bëgg ñu di ko sàmmonte. Waaw, ni lu demee ne col gii nga xam ne nii jigéen ñi dañ koy sol ak góor ñi sol yu mel ne watis yoo xam ne nii dëppoowul ak dëkk bi. Ah, loolu mooy war may dëkk bi. Waaw, loolu la ñu sàmmonte.
Voilà, mooy li nga doon waxtaanee sànq. Mais dafa bokk ci vidéo yi nga xam ne actuellement bokk na ci vidéo yi viral yi ñëpp di ko partagé, gën a ñaax ndaw ñi. Ñu xool bu baax bu ñuy demee, bu ñuy fas yéenee dem ci màggal gi. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ci jàmm.
Amiin.
Mais ñu xoolat doxalin bi, gën leen a xool comportement yi nga xam ne war nañ ko mu méngoog dëkk bi, warmal dëkk bi. Waaw.
Yooyu c'est important.
C'est important.
Balaa nga may wax li xew, li des te xew biir internet. Yëg nga ni Fallou Ndiaye ñibbisi na.
Ah, ñëw na.
Oui, Fallou ñëw na. Fallou jóge na Amérique, ñibbisi na Dakar.
Kon yaa ngi waaj événement bi yow.
Ouais, Fallou, Fallou, le retour de Fallou Dieng.
Yaay influenceur.
Esplanade Grand Théâtre. Loolu mënul ñàkk. Mais balaa Fallou Dieng, Viviane le 30.
Le 30.
Xam nga daaw dafa def anniversaire am. Defal xale yi Magic Land. Après samedi bi ci topp, mu defal mag ñi King Fahd Palace. Ren tamit da koy defaat. Le 27 septembre.
Le 27 septembre.
Magic Land pour xale yi. Le 30 septembre, Esplanade Grand Théâtre.
Macha Allah, loolu événement la de.
En attendant ñu koy voteel ci Trace Awards yi.
Voilà, gis naa nag gaa yaa ngi voté.
Waaw, ñu ngi voté quand même.
Waaw, dugg naa ci kii bi xool.
Donc ñaari catégorie la ñu ko Nominé.
Nominé.
Si vous voulez voter, mën ngeen dem directement ci site internet bu Trace Awards. Pour au moins Sénégal gëj na am sac depuis Grammy Awards, Youssou Ndour, depuis disque d'or Youssou Ndour, depuis disque d'or Coumba Gawlo, depuis platine yi artistes yi jot a am. Donc on a encore envie de revivre distinction yu mag yooyu avec nos artistes.
Oui, vraiment loolu dañ ko bëgg di dund comme ni ma ko waxee démb. Bu ñu gisee suñu artistes yi ñu leen di nominé, baax na sénégalais yi dem di voté ji. Ndaxte wax naa ko, bu ñuy concurrencer yenn artistes yi nga xam ne ay Nigéria la ñu dëkk, ñoom ñoo ñu ëpp population, ñoo ñu ëpp ñu connecté. Moo tax ñun il faut ñuy gën di góorgóorlu ci vote yi ngir gën a mën a jàppale suñu artistes yi.
Voilà, c'est très important.
Comme c'est en ligne daal te yomb na, c'est gratuit. Benn clic la rek.
Donc mën nañ ko mën a
dugg, def sa mail, def sa tur, def sa sant, et puis ñu ne la votel pour sa artiste préféré.
Lu am solo la.
Mu ngoog, à part loolu, lan leneen lan moo xew biir internet?
Am na lu xew léegi nii fële ca Mbaaw.
Léegi nii.
Gis naa léegi ñu koy Ñu koy partagé Mbaaw, Cyprès bu nekk Mbaaw.
Sa dëkk. Ah, Cyprès bu
Benn bâtiment moo fa daanu. Boo xamante ni juróomi nit a ngi ci biir. Suñu confrère bi di Ayoba mi nga xam ne moo bokk Presse Afrique, ñu ko doon partagé, image yaa ngi noonu. Léegi la xewee ca Mbaaw. Actuellement waa sapeur pompier ña nga ca di lijjanti juróomi nit yi nekk ci biir, ñi nga xamante dañu coincé ci bâtiment boobu daal di daanu foofu ca Mbaaw, ca Cyprès bi nekk ci côté diggante Rufisque ak Mbao. Mu nekk xibaar boo xamante ni dab nañu fii, te loolu fi mu ne nii bokk na ci image yi ñuy partagé. Baaxoo nañ diñ ko gis ci jamono ji, ci nawet bi yeeg yu ni mel. Xam naa ni rédaction bi dina ci ñëw gën ñu ko gëstul la xew foofu ca Cyprès bu Mbao. Li xew ci biir internet bi temps yi, semaine bi gisoo leen mairie, dafa xaw a feebar rek, mais dina ñëw incha Allah semaine prochaine accompagner ñu comme ni ñu koy defee. Li xew ci biir internet bi fi mu ne nii daal, màggal gi la. Déjà équipe digitale bu télévision Futurs Médias ñi ngi partagé safar gi jour J moins 12, ñu daal di yem yegg ci bis bi nga xamante ni bis bu mag la, bisul Xaadimul Xadim, bisu Cheikh Ahmadou Bamba. Mu nekk loo xamante ni Sénégal gi yëpp a koy béggee. Fi mu ne ñi ngi wàcc safar gaa ngi lii bu démb la bi la woon safar gi di jagleel internet yeeg ñi nga xamante ni ñooy suivre plateforme yu Groupe Futurs Médias di baaxoo xasida yi, traduire leen ko en français. Mu nekk yi nga xamante ni diggante démb ak tey wala diggante bi ñu tàmbalee safar gi ba léegi ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Jaajëfal bu baax team digital, ñoom Pape Jean, ñoom Maguette, ñoom Adja, leen jaajëfal ci liggéey bi. Fi mu ne nii daal xel yeeg xol yeeg yépp a ngi Touba. Touba googu ci la ñuy desandi, ndaxte démb vidéo bi dafa viral ci mbirum politique la. Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, jël tàndarma gannaaw ba fa yenn ci leader yu Yewwi Askan Wi demoon fa. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la, demoon fa sàkku ji ñaan, waxtaan ak moom ci situation réew mi. Mu jël ab tàndarma jagle la ko kii di Ousmane Sonko nekk ci opposition bi. Moom loolu nag la xibaar bi génn gannaaw ba vidéo yi devenu viral, ñëpp di ko partagé. Mu nekk loo xamante ni Sénégal gi yëpp ko rafetlu ci gën a ñoŋal stabilité réew mi. Mu nekk image yi nga xamante ni diggante démb ak tey moom la ñuy partagé gannaaw ba fa leader yi Yewwi yi Askan Wi demee démb ab visite. Xam naa ne yeneen i xibaar yi ñu ngi ci, waaye image bi nga xamante ni daal fi mu ne nii diggante démb ak tey ñëpp a ngi koy partagé, ñu seetaan ko ñëwaat.
Dina ci digg
Du ñëw. Voilà, Serigne Mountakha, yal na Yàlla guddal fanam, gën a dëgëral taxawaayam, lu am solo, yal na Yàlla yóbbu ci màggal gi ci jàmm. Ay image yoo xam ne diggante démb ak tey ci réseau yi moom la ñuy partagé. Buñ ci jógee mbirum alerte yi, duñ ci jóg. Ñun boobaak léegi ñu ngi fi di alerter internautes yi, alerter téléspectateurs yi, alerter sénégalais yi ci ni ñuy jëfandikoo yenn ci plateforme wala yenn ci yoo xamante ni day tax nga am xaalis ci ni mu yombee. Loolu amul ci internet. Gagner de l'argent facilement sur internet amul. Saa su ne ñu wax ko, waaye baax na ñu indiwaat ci li ko waral mooy mbirum Tesco bi. Diggante démb ak tey ñëpp ngi naan Tesco, Tesco, ñëpp di ñu envoyé message ñu expliquer leen ñu lan mooy Tesco. Ñu bari xamuñu ko woon, waaye ñombee am na ci ñenn ñi dañoo jàpp ne dañ leen arnaqué. Waaye mbirum lii ñu duppee pyramide de Ponzi lu xaw a compliqué wul sax, loo xamante ni la daal ay mbirum stratégie yu ñuy def pour marketing. Gisal nañ fi cas bi ak QNet ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni day tax nit ñi, maanaam boo dugalee ñu naan la joxeel 50 000 nga gagné wala ngay am 25 000 francs par jour. Loolu xam ngeen ni boo ko déggee ci dégg-dégg dafay yomb. Ñu ci bari bu ñu ci duggee mbir mi toujours déception lañ ciy am. Waaye ñu waxtaan ak kii di le berger high tech Abdoulaye Ly, mu expliqué ñu situation bi nga xamante ni diggante démb ak tey, boo duggee X, boo duggee Instagram, Facebook, ñëpp moom la ñuy waxtaanee ba ngir internet yi gën ci gindeeku, mais surtout ñu gën a alerté waat encore une fois ndaw ñi.
Alors, Mr Ndiaye, il y a un nouveau système qui est en train de faire des ravages donc ci suñu pays, donc ouest africain yi surtout. Ñoom seen système, c'est simple. Dañ la naan da ngay ñëw nga bokk, donc à travers ñi nga xamante ni mooy clients yi nekk ci sa suuf, donc ci ngay gën a amee xaalis. Donc ñi njëkk ñoom dañuy am xaalis. Donc c'est ce qu'on appelle la pyramide de Ponzi, ñenn ñi di ko wax modèle MLM. Gisoon nañ ci ki nga xamante ni mooy Bernard Madoff. Donc il a été emprisonné ba mu dee ci li nga xamante ni mooy prison, parce que il a fait perdre à des milliardaires beaucoup beaucoup d'argent, donc en leur faisant croire à ses rêves, parce que dañuy ñëw promettre la xaalis bu baree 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 bari, ne la tey boo dugalee 50 000 mun nga am 25 000 francs par jour. Si tu es naïf, tu vas mettre ton argent, alors que c'est le même système. C'est des personnes qui viennent créer des sites web. Bu fekkee ne yow sax xam nga nan la ñuy rechercher who is site web bi pour avoir des informations sur qui a créé le site web, site bi kañ lañ ko créé, est-ce que c'est un site web qui est sûr, et cetera, et cetera, da ngay gis ne site bi dañ ko créé juste yàggul, te site bi c'est très limité dans le temps, day tëj d'ici quelque temps, te site bi indice de confiance bi sax pour mu dépasser 5 %, dañuy gis ne c'est pas ça. Et li ci gën a grave mooy la plupart du temps dañuy jël benn tur bu crédible, ñu yokk ci benn affaire, defar seeni ay këyit entreprise, ñëw ne la nous sommes affiliés à une société telle ou telle. Nga dem internet naturellement def des recherches, nga gis filiale boobu, que filiale boobu mag la bu existé la, alors que tel n'est pas le cas. Encore une fois, l'argent facile n'existe pas sur internet. Du da ngay ñëw rek investir, toog tegle say tànk mu am. Au début, ok, tu peux faire tes retraits tranquillement, doo ci am problème. Mais suñ demee ba ci biir, ñoom ñu gis ne voilà, ils ont amassé assez d'argent, ba ils ferment le site. Fermer un site, c'est très facile, lu yomb la, et ils disparaissent avec l'argent. Et c'est des
Voilà, l'argent facile n'existe pas sur internet. Te gis nga dañuy boole seen tur ak yenn entreprise yi nga xam dañu crédible. Ku gis Tesco xam ne ma nga fële ca Angleterre, te mbirum jënd ak njaay la ñuy dox. Xam nga bu ñu leen ko waxee ne ñu dañoo nekk en partenariat ak ñooñu, seen xel day xaw a daw. Loolu yëpp ay stratégie la yoo xam ne dañ koy def ngir gën a mën a nax ndaw ñi. Donc ñu baax na ñu leen di alerter si parfois ci internet bi, mais surtout éviter toog muy dox yi. Waaw, mel ni maire yooyu rek doon wax naan kii de daw naa xaalis ba suñu xaalisu natt bi. Déjà démb ci réseau yi, xam nga ci saa si lépp dañ koy café ci statut yi ñëpp rek. Vidéo bi la ñu génne daal di ne ñi nga xamante ni dugaloon nañ seen xaalis ci mbirum Tesco bi. Ñu seetaan vidéo bi ñëwaat.
Déggoo li xew? Ma ne ko lu xew? Mbaa jàmm la? Mu ne ma ah, borom natt bi de daw na ak natt bi. Ma ne ko daw daw dem fan? Mu
Voilà, loolu c'est juste pour tooñ, mais baax na ñuy alerter internautes yi, alerter sénégalais yi, mais surtout ndaw ñi, rawatina ñu ci bari ñoo xamante ni dugalal fii 1000 francs ci fii ak quelque temps nga am 25 000. Yooyu dañ ko éviter. Argent facile amul ci mbirum internet yi. Baax na ñuy alerter encore une fois. Waaye ñun ñu ngi fii Télévision Futurs Médias ak li xew ci biir internet bi ngir gën leen a alerter, ngeen éviter genre situation yu ni mel. Internet dafa yaatu fi mu ne nii. WhatsApp d'ailleurs mi ngi gën di tey ku ci nekk gis na statut WhatsApp yi, signalement yi gën a renforcer seen sécurité. Plateforme bi moom temps yi mi ngi gën a yëngu ngir gën a mën a renforcer sécurité, donte sécurité à 100% amul. Donc gis nga leen ñoom saa su ne dañuy gën di defar di defaraat ngir utilisateurs yi gën a mën a am confiance, mais surtout gën a mën a xam bu baax ni ñuy jëfandikoo yenn ci plateforme yi. Baax na ci loolu, dafa nekk lu am solo. Démb vent bu violent moo amoon fële ca Màkka. Image yi boo ko gisee, ñu ci bari doon laajte ba xam ne dëgg la. Effectivement, seen site officiel yu bari partagé nañ ko. Image yi dafa doy waar fi période yu toll foofu ca Màkka. Démb ci guddi, ngelaw lu doy waar moo fa xewoon. Ñu seetaan ko ñëwaat. Changement climatique yi dafa doy waar fi mu ne nii. Yu ci bari, dëkk yu bari yi y a 20 ans derrière boo ko waxoon dina xewee Màkka doo ko gëm. Waaye fi jamono toll ak changement climatique yi moo tax yu ni mel, situation yu ni mel yi dëkk yu baree bari di ko dund. Démb nag image yi ñu ci baree bare partagé nañ ko ci réseau yi, rawatina réseaux sociaux yi. Bu ñu ci jógee ñu jàll benn vidéo bu ñu benn internet envoyé nañu bu leen gaaw a jubilé. Xam naa fi ñuy tooñ ci yenn ci ñi nga xamante ne ñooy supporters équipe yi fi jamono toll, surtout période bi nga xam ñi ngi préparé finale Coupe du Sénégal entre Jaraaf Stade de Mbour. Mais dafay dànkaafu gars yi. Vidéo bi daal Reetaan loolu nañu bëree bëree bare. Après dinañ ñëw expliquer leen finale Coupe du Sénégal bi, mais ñu.
Africa, moi je t'aime. L'amour.
Coupe de la Ligue bi. Donc attention, Stade de Mbour mën na ñëw gën a yo renforcer waat. Donc finale boobu le 27 la fële ci stade Abdoulaye Wade, te ñu ngi njort ni président de la République dina ñëw teewee ko, loo xamante ni vraiment gëj na am depuis, je pense, Abdou Diouf, vers les années 70. Vieux wan ñu finale bi, affiche u Jaraaf ak Stade de Mbour, ñu ngi ko jàpp le 27 août fële ca stade Abdoulaye Wade. Loolu lu am solo la, loo xamante ni actuellement waa Jaraaf ñi ngi préparé, waa Stade de Mbour a ngi wàcc, donte ñoom dañuy jógee ci seen finale bi ñu perte diggante Teungueth FC. Mu nekk loo xamante ni mën na leen gën a booster ñu jëm ci kanam. En tout cas finale boo xamante ni ça promet, diggante Jaraaf ak Stade de Mbour ci finale Coupe du Sénégal, ñu ngi ko jàpp le 27 août fële ca stade bu Abdoulaye Wade. Lu am solo la. Beneen bi ñu jeexalee ko ak musique. Burna Boy, gis naa dem ci TikTok mu benn vidéo mu ñu indiwaat ci saa si digganteem ak papaam Youssou Ndour. Ñu seetaan ko ñëwaat.
Yes, papa.
Voilà, Burna Boy kenn dootu ko présenté, actuellement il est au top. Gis nañu Youssou Ndour duo bi mu def ak moom, et surtout récemment bi mu nekkee duo bi ñu defoon fële ci New York aux États-Unis. En tout cas Burna Boy, bonne continuation. Vidéo bi nii, elle est très présente sur TikTok. Vidéo bi da ko indiwaat ci TikTok, ñëpp, beaucoup beaucoup de Sénégalais, beaucoup d'internautes ont partagé la vidéo sur les réseaux. Ñu seetaan duo bi nga xam ne amaloon nañ ko fële ci États-Unis.
Another level up. That's why you always find me looking up. 'Cause sometimes, in my life, you know my forever love. My ever about my fight in the blood. Every day me try level up. So me striking them hard, never what till I get to God.
You can do it, no, no. Never, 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 never stop. Gëmal sa bopp waay. Ñafe ko, jekk jekkal ko. You can do it, oh, oh. Never, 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 never stop. Gëmal sa bopp waay. Ah, yeah.
Bu am solo la, fierté la moom Burna Boy. Après gis nga def na, ubbi na finale Ligue des Champions. Burna Boy temps yi dafa xew de.
Ah, kii ñi ay ndaanaan lañu.
Mais gis nga vidéo bi
Ñii dañuy xew seen dëkk ba pare ñu nangul leen ko.
Waaw, dëgg la.
Seen waa dëkk nangul leen. Yeneen i dëkk nangul leen ko.
Dëgg la.
Voilà.
Mais vidéo bi mu ànd ak Youssou Ndour noonu, bi mu ko dugalee ci TikTok am. Non, des millions de partages.
Ah oui, viral carrément.
Waaw, mu nekk lu vidéo bu viral.
Youssou toll noonu nag.
Ci saasu waaw moom papa la ko tuddee.
Moom Michael Jackson sax xamul nan la koy def.
Dëgg la.
Bi muy dund. Beyoncé sax xamul nan lay def Youssou Ndour.
Dëgg la.
Ca ba muy dund. Joe Biden sax xamul nu muy def Youssou Ndour.
Barack Obama.
Ba bi mu fi ñëwee dafa ne jabar ji Youssou ngi moo way ceebu jën.
Moom laay déglu.
Da ko jox loxo rek ne Michel kaay. Youssou ngi moo woyoon ceebu jën. Taxaw nuyu ko, jàmm sante ak moom. Boobu président yeeg ministre yeeg ñëpp a ngi taxaw. Da ngay dem ci dëkk sax du ñu xam fu Sénégal féete.
Waaw, loolu dëgg la.
Dinañu xam kan mooy Youssou Ndour.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Da ngay dem ci dëkk du ñu xam kuy président wu dëkk ba.
Dëgg la.
Mais kenn lañ ciy xam. Muy Youssou Ndour.
Dëgg la.
Waaye doom jee ko doon nu Birane. Mu ngi doon tudd sànq.
Waaw, dëgg yow.
Yëgal na la ko.
Informé, informé, yëg naa loolu.
Lu tax yéen ngeen tudd, ngeen wax ngénte Wally Seck, waxu leen ngénte Birane Ndour?
Non, amaguñu kii.
Amagu leen
Amaguñu vidéo yi.
Amagu leen source.
Amaguñu, voilà.
Mais man source la.
Waaw, yow de source Yow de source bu wóor nga.
Te du ma dévoiler sama source. Ah, Birane tudd na tey de.
Ah, tudd na tey.
Moom dafa am ñaari ko dal. Dafa donn baayam. Ba pare doon baayam.
Dëgg la.
Dégg li ma wax.
Li naan donn sa baay doon sa baay ko gën.
Voilà, mais moom ñaar yëpp la boole. Donn na ko ba pare doon na ko. Birane mu gaare oto ba dugg si. War a dem bureau en tant que jeune directeur général, le plus jeune directeur de tous les temps. Man bu émission bi jeexee léegi damay woyaani. Nawle dafa fort moom. Il faut que ñu déggaat ko ci tudd Birane bii tey.
Il faut ñu topp la wala envoyé ñu vidéo yi.
Ala kulli haal di nga ko jot.
Mais am na benn xale bu réer léegi bu ma Cheikh Diop jox.
Ah.
Abdoulaye Sey la tudd, Wakam.
Abdoulaye Sey.
Waaw.
Wakam.
Wakam Taglu.
Numéro téléphone ku ko gis 77 657 18 85. Mi ngi nii, Abdoulaye Sey. Wakam Taglu, 77 657 18 85 wala 70 965 70 58. Mi ngi noonu, El Hadj.
Voilà, merci Mamadou Ndiaye.
Merci beaucoup, ba suba incha Allah.
Kontaan nañ ci yow.
Jaajëf, bég naa.
Suba di nga ñëw, suba la lan? Jeudi?
Waaw, suba la jeudi, waaw.
Ah, suba la jeudi.
Mairie dafa feebar. Semaine bi moo tax mu absenté. Ma ne mairie dafa feebar semaine bii moo tax mu absenté, mais naa ko wutu ba mu yegg ci semaine bi incha Allah.
Mais merci, ñu ngi lay gërëm.
Jaajëf.
Ba suba incha Allah. Je pense qu'on peut enchaîner pour gagner du temps puisqu'il est 14h22, normalement heure añ ci la Eva Tra di préparé wu pour gunge leen ci wareef ak thème yu am solo yooyu nga xamee ni yaayu Bassirou mu ngi koy développé ci Télévision Futurs Médias, moom ak Kër Linguère Mami Diop. Xam nga coach la. TikTok bi ñu bëri dañu koy sollicité ci biir néeg ak yëfi sëy. Mami Diop Linguère ak équipe yu Tatamia. Donc ci kanam tuuti dinañu leen gunge ci li nga xamante ni mooy wareef. Ñu àggali dernière partie bi ak waxtaan bi nga xam ne ni sànq la ñu ko tàmbali ak sunu sang, waxtaane li nga xamante ni moo jëm ci waajtaayuk màggal gi. Donte am na ay émissions yu ñu leen di proposé ci Télévision Futurs Médias. Maa ngi gis rédaction bi mu ngi ciy def liggéey bu am solo. Maa ngi gis itam Oustaz Modou Fall mu ngi ciy def lu am solo. Loolu nag dañ koy continuer fii leeg lundi, dinañu ko gën a accélérer. Xam naa ni man dama leen di bàyyeek ñoom, bu ko defee lu bëri ci ay direct diggante journalistes yi ak ustaas yi, ñoom ñoo koy amal en direct ca Touba comme ni ñu koy defee at bu jot. Xam ngeen ne nag daanaka événement bu mënti am Sénégal, kenn du ci mën Groupe Futurs Médias, moo xam télé bi TFM, moo xam rajo bi RFM, moo xam suñu site internet. Di ndokkeel Daouda Mine mi nga xamee ni moo ko jiite, di www.igfm.sn. Lépp loo xamante ni xew na ci réew mi, muy xew-xewu diine, dañ ci am taxawaay bu exceptionnel. Màggal gi nag di ngeen ko mën a dund comme chaque année. Defe naa wax ni Groupe Futurs Médias daf ci tax am taxawaay bu am solo, wax ko wax ju yàqu la. Donc bu ngeen bëggee dund màggal gi avant, pendant ak après, mën ngeen ànd ci sunu ay réseau, moo xam ci suñu site internet www.igfm.sn. Am na ay émission ak ay daje yu am solo yu ñu fay wone. Fii ci télé bi itam, dès lundi dinañu tàmbali suñu ay direct, ngeen mën a dund avant màggal gi. RFM itam, nga xamee ni équipe yu Babacar Fall, Alaaji Assane Gueye ak rédaction baak ña fa ne, ñu ngi préparé itam ay direct yu am solo. Donc fu ngeen ñu jàpp rek di ngeen mën a dund màggal gi, moo xam ci télé bi, moo xam ci rajo bi, wala sax ci suñu site internet, ba ci compte yi nga xamante ni am nañu ko ci réseaux sociaux yi. Ñu àggali waxtaan bi, dem ci dernière partie bi, Fall Yaram. Waaye nag bëggoon naa ñu fàttaliwaat digle yi ak tere yi fa Touba. Loolu xam naa moom la ñuy tëjee. Waaye bu ñu fàttalikoo daara ji nga xamee ni daanaka tàmbali woon nañu liggéey bi, et que Serigne Mountakha moo defoon première pierre bi, di daaray Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sët yi ñoo ko taxawaloon.
Dëgg la.
Ku la xam-xam ni jàngalekat nga. Bëri na ay ndaw.